Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Allahu akbar, Allahu akbar. Damay def nii, damay wiiri nii rek. Ñëwal. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha, taxawal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Concentré wul.
Allahu akbar.
La ilaha illa Allah. Bàyyi leen rek, bul defar kenn, bàyyi rek. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bul fàtte.
La ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Cuy. La ilaha. Ngeen di bàyyi ba xufaas dugg ba pare. Góor ñi ngeen ñëw, jigéen ñi soog a ñëw, comprendre ngeen? Xufaas bi njëkk a dugg, xufaas duggee ba jeex. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Macha Allah, ma ngi naaw.
La ilaha illa Allah. Waaw, damay ñaan nag na waajur yëpp jug taxaw, ñu teertu ndongo yi nga xam ne Yàlla moo leen teral, ñu sargal leen ci lii nga xam ne moom la Yàlla def ci ñoom, muy leer Alquran tàbbi seen i dënn.
Macha Allah.
Na ñëpp jóg, ñu ànd teertu xale yi ñi nga xam ne ñoo mokkal kàddu Borom bi subhanahu wa taala. Ñu dem. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ñu ñëw. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Juróomi góor ak ñetti jigéen.
La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nañ ñëw mu gaaw. Aha. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dégg ma de.
Macha Allah.
La ilaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ñëwal. La ilaha illa Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dañu ñaan ñu toog kon.
Ci. Waaw waaw, xàll leen. Aha, junudul Quran. Waaw waaw, xàll leen. Junudul Quran. Xàll leen yoon wi. Aha, xàll leen yoon wi. Junudul Quran, jàmbaaru Alquran. Junudul Quran,
Macha Allah.
Aha, junudul Quran, jàmbaaru Alquran. Junudul
Xale yi ñoo war a guddi.
Jàng jub maanu mooy suñu bàkk, gaynde yaa ngi ñëw.
Waaye suñu ko teg. Ñu ko téere Yàlla bi, macha Allah. Ñu ñëw ba Fatiha bi la jiite nas.
Aha, jàng Alquran, wàcce Alquran.
Yàlla ay mag. Yàlla barke si
Jàng Alquran, wàcce Alquran,
mokkal Alquran, tagg Yàlla
Aha, xewal gën tërëy lii. Alquran, gaynde Yàlla yaa ngi nii.
Gaynde Yàlla yaa ngi nii.
Ñu sargal suñu xufaas yi nga xam ne ñoo def lu rëy, Yàlla def ci ñoom Alquran tabbi seen dënn.
Macha Allah.
Ma bëgg ñu sargal leen, ñu àndandoo ñu ñëpp ñu sargal suñu xufaas. Waaxid, isnayn, salaas. Xam-xam bu ci gën mooy téere bi Yàlla yi.
Mooy def si ñun ñi bëgg Yàlla buur bi.
Ah, xam-xam bu ci gën
mooy téere Yàlla bi, mooy def si ñun ñi bëgg Yàlla buur bi.
Ah, Yàlla leen wërsëgal.
Leeru Alquran tabbi si dënn yi.
Yal na doon seen jig. Ah, ñëw leen ñu dalal leen, ñëw leen ñu teeru leen, ñëw leen ñu sargal leen.
Ñi ñoo mokkal Qur'an.
Ah, ñëw leen ñu sargal leen, ñëw leen ñu teeru leen, ñëw leen ñu sargal leen.
Ñi ñoo mokkal Qur'an.
Ah.
Sëriñ Saliou Dieng, Sëriñ Moussa Kébé, Sëriñ Cheikhouna Ndiaye, Sëriñ Baye Dame Fall, Soxna Mariama, Soxna Gaysa, Soxna Halima Silla.
Ah, ñëw leen ñu dalal leen.
Ñëw leen ñu teeru leen, ñëw leen ñu sargal leen, ñi ñoo mokkal Qur'an. Ñëw leen ñu dalal leen, ñëw leen ñu teeru leen.
Ñëw leen ñu sargal leen, ñi ñoo Ah, Imam Balla sëriñ bi am nga ndam.
mokkal Qur'an. Sylla, Ndamal Alquran, jaarama seen dara.
Ah, Imam Balla Sylla, sëriñ bi am nga ndam.
Ndamal Alquran, jaarama seen dara.
Ah, jaarama sëñ dara.
Jaarama seen dara.
Jaarama sëñ dara.
Jaarama seen dara.
Jërëjëf Malick. Wala des na.
Waa réew mi di waa Sénégal.
Xaaral tuuti Malick pare.
Waa réew mi di waa Sénégal.
Malick nee na ngeen yéeg ci kaw taxaw.
Nañu am jom.
Te ku ne taxaw ci bangam rek bañ a toog. Bañ lay dem pare incha Allah.
Jow suñu gaal. Lii defar réewum Sénégal. Lépp a ngi ci biir Alquran. Waajur yi, yar leen ndaw ñi. Waajur yi, yar leen ndaw ñi. Leen jàng ci Alquran. Alquran moo suñu téere. Alquran moo suñu discours. Alquran moo suñu wettal. Na ci moy dabay caaxaan, na ci moy dabay caaxaan. Wasalaam.
Macha Allah.
Jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen Alquran moo di suñu delluwaay. Ah, nañ si ngo. Jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen Alquran, jàngi leen, jàngi leen Alquran moo di
suñu delluwaay.
Ah, nañ si
Mooy buñ ko bay.
Waaw waaw, suñ borom wax na la, Mustafa nee na la, man ci jàpp bu baax.
Suñ bëggee am lu baax.
Aha, suñ borom nee na la, soo dëddoo
Macha Allah.
Sanku si àdduna, soo dekkee doo. Ah, jàngi leen, jàngi leen Alquran, jàngi leen, jàngi leen Alquran moo di suñu delluwaay. Ah, nañ si ngoy buñ. Waaw waaw, yow mi gëm Alquran, Jànguloo sak njaboot, soo dajeek suñu Borom, tedd yaak sak njaboot. Alquran ramm la.
الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها، لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
بارك الله فيك soxna.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, soxna Astu wala soxna Ngaye Sarr wala soxna Gaye Sarr, yàlla na Yàlla def la mag, def la magum lislam, barke Alxuraan karim. Yàlla suñu borom toppal ci xam-xam bu bare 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 bare. Ngeen xam ne xale yi bu ñu door a mokkal Alxuraan, dañuy door a tàmbalee jàng. Buñ noppee war a jàng rek yeneen xam-xamu diine, waaye war nañ caa teg xam-xamu àdduna yii. Waaye ànd ak loolu dañuy woo Serigne Ibrahima Gaye, mu di ko jox shahada si Fallu loo xam ne ñi fi teew te sant Sall ak yeneen sant ya danañ ci mën a xewla bu baax a baax. Kon Yàlla Yàlla fay ko sëñ Abdou Khadir Jibi Silla. Nee na parent d'élève la, waaye itam parent la, dafa bokk ci parent yi. Waaye maa ngi nuyu bu baax sëriñ Xadim Mbàkke Balla Joor, sama xarit, ñu bokk ci mbaydaan mii di Modab, mouvement Modab, ñu bokk fi maa moom di doomu daara, ñu bokk ca maam moom mu fay def liggéey bu am solo. Sëñ Xadim, maa ngi lay nuyu bu baax ak ñi nga àndal ñëpp. Macha Allah taala, Yàlla Yàlla defal tawfiq, barke Alxuraan karim. Su ko defee kon Sëriñ Talla Buye Diop moom itam di sëriñ daara bu jàmbaar nekkoon fii ci liggéey bi, ànd fekk ñun. Sëriñ Mor Talla Ndiaye maa ngi fay gis, sëriñ Moustapha Gaye, sëriñ Moustapha Gaye sama kàddu naa ko Ndiaye, léegi laa ko door a liir nag. Sëñ Jëmooy, ñoo lay siyaare bu baax a baax, Yàlla Yàlla barkeel. Su ko defee kon sëñ Maxtaar, dañuy woo Sëriñ Bachirou Mbacké de, sëriñ woo Sëriñ Cheikhouna Ndiaye, Sëriñ Cheikhouna Ndiaye. Fii ñu fi sant Sill ñëpp nee nañ leen wooyee Sill. Waaw, ñu sant Sill ñu leen wooyee Sill. Waaw, kon ku saw sant neexul ku ne nag saw sant neexul, waaye ñoom sant Sill nee nañ Sill la leen dàqal Sill wala dàqal Sill. Macha Allah, sëñ Maxtaar, kon boo fi topp mooy Sëriñ Cheikhouna Ndiaye.
Sëriñ Cheikhouna Ndiaye, doomu Sëriñ Omar Ndiaye ak soxna Zeynabou Tall. Sëñ Mame Balla, soxna Ndeye Khady Sylla bu Géejawaay, démb la ma woo téléphone, nee na mi lay nuyu, nee naa ko wax ci kanam ñëpp, di la ziare, di la ñaan tawfiq, di la taxaw ko ci biir ak ci biti. Ñëwoon naa ko jot ci kanam ñëpp, jot naa ko nag, jot naa ko ca kaw. Nee na daal yow amul la xew këram nga xam ko, kon moo fi lay fanaan ci wala moo ko tee ñëw. Kon ñu jox Cheikhouna Ndiaye mu jàngal ñu.
Ak wat bi nga xam nga dama bëgg wat yu mel nii.
Soxna Mariama Sarr, doomu Serigne Demba Sarr ak soxna Khoudia Seck. Soxna Mariama, اقرأ من قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله، آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
بارك الله
صدق الله العظيم.
Waaw, macha Allah. Su ko defee kon kooku doon jàng mooy soxna Mariama Sarr. Ki ko jox shahada mooy Serigne Xabban Mbakke. Serigne Xabban na soxna Mariama ñëw foofu fekk si la, boo ko joxee shahada ba noppi mu daal di ñëw wàcc ci photo woog ay mbokkam incha Allah. Soxna Mariama, da ngay ñëw yéeg ci kaw jël sa shahada ba noppi. Ginnaaw boo ñëwee jox ma li may bëgg a jox ba pare, Yàlla boo mucc ci li may bëgg a jox. Jërëjëf Sarr, Yàlla bu ma ci mucc. Yéegal ci kaw jël sa shahada ba noppi. Na kenn yéeg rek waajuram, na kenn yéeg, na yéeg ci kaw. Salaamaaleykum. Na yéeg ci kaw, na waajuram yéeg ci kaw. Bu ko defee jëlaale shahada bi foofu, su ko defee ñu wàcc ci suuf jël fa souvenir incha Allah. Macha Allah, waa Thiénaba yi délégation bi, xale bi waa Thiénaba la. Thiénaba ku leen xam-xam ne dëkk Alxuraan la. Xaritu sawaay fa la dëkk, Mouhamad Gueye Abou Taha. Maa ngi noonu soxna Mariama Sarr moo ñu tëjal njàng mi tey, waaye ànd ak délégation bu am solo. Sëñ Xaban Mbàkke moo ko jox shahada, ma ngi noonu, waaye ànd ak délégation bu am solo ñu jógee ci Thiénaba. Lii mën a jël léegi. Wax nañ ne añi noppi, jigéen ñi fii la ñuy añee, góor ñi añee ci biir. Su ko defee si Maxtaar, kàddu yi nga bëgg jàll, jàll ko gaaw incha Allah.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu wërsëgal ñu tàmbali ba ñoo ngi nii ci dem fële ca Italie. Maam baal leen, bu fekkoon ne lii du xew-xew diine bu mel nii da koy fomm, bu doon leneen la lu bokkut ak tari alquran da koy fomm, ndax kooku daa nekk sori ci moom, nekkal ku baax ci moom, di magam itam, di koo xam ne ku amoon taxawaay la.
Mbokk yi, dellu jaajëfal leen comme yéen ñi ànd ak ñun ci conférence bi muy bisu alxuraanul karim bi nga xam ne njabootu El Hadj Ngagne Demba Sarr fii la ñu nekk, macha Allah, muy soxna Mariama Sarr ak soxna Gay Sarr nga xam ni tey mokkal nañu alxuraanul karim, ñëwoon fii nag ci fi nga xamee ni moom mooy Kër Massar rek doon leen feetal. Ñu toog ak nag yaayu daara ji nga xam ni tey moom moo yoroon xale yi. Ñu dégg fi ñu sant la sant goo xam ne sant gu yaatu la, waaye balaa sant gi alxuraan moom ku ko liggéeyal Yàlla dina la fay. Lan ngay nuyoo mbokk Thiénaba yi jàkkaarloog yow ak message bi lan lay nekk?
Xanaa kontaan rek, sama baat bi sax dafa dee ndax xale yi li ma ci nekkoon, waaye Mariama ak Gay moom ñoom rek ñoom ñooy sama affaire, ndaxte seeni mag laa yore woon ba ñu mokkal, waaye seen yaay xaddiwul. Mariama tamit ak Gay bëgg ma, samay doom tari nañu te jooyu ma, waaye ñoom dafa mel ni maa leen jur sama biir bii, dañ maa bëgg ba bëgg a dee. Wax dëgg Yàlla, wàcce na ba yëpp ñu ngi leen di sant, di sant Serigne Ngagne Sarr, di ñoo bokk ca Ngomeen.
Wëlbati ko di sant soxna Xujja mii ñu bokk tamit, di leen sant, di leen gërëm. Dama mënta wax ndax baat bi moo dee, waaye maa kontaan naa fa kontaan yam. Di ñaanal sama tuut tànk yi ñu dund ba ma leen di muur ci barke Alquranul Karim, dund ba ñuy yóbbu Màkka. Sëñ bi kontaan na, ñëpp kontaan na, ndax teraanga yi jiitu na, bis bi doog a ñëw. Sant nañu bu baax a baax.
Macha Allah. Adja Khoudia, tey bisu mbégte la, soxna si mën nga koo gunge. Tey bisu mbégte la, macha Allah, jiitu mbégte yi jiitu woon démb ak barki démb. Lan ngay wax waa Thiénaba yi lay seetaan ak seen maam surtout Baye Jibi, ñu koy ziar, kontaan na fa mu toog, xam naa ni lan ngay wax waa Thiénaba?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Baye Ndiame, maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu waa Thiénaba yëpp nag. Dëgg Yàlla, tey moom damaa kontaan, sama xol sedd na guy guy. Daanaka daa bépp ma ne bis bi moom mooy bis bi dàq sama àdduna, te mënatuma am tam bis bu ko dàq. Sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di sant nag soxna Aadama yi, li mu wax rek moom lépp ci moom la, parce que xale mënul xamul. Ñoom ñoo jàpp xale yi, tettal leen, dimbali leen, jàppale leen ba tey li ñu man ñu man ko. Boole cant gépp na di ko delloo El Hadj Ngagne Demba, moom mi xam ne moo jël xale yi indi leen, sonn ci ñoom, def ci alalam, def ci dooleem, def ci léppam, ndax bëggoon ñu mokkal alxuraan. Kon lépp lu ci yiw rek gay, yal nañ ko Yàlla boole, kenn bañ leen cee ëppale, defal ko seen maam yu baax yépp nag. Waaw, seen maam a ngi ca kër ga bàyyi bi, waaye kontaan lool bu dëgg Yàlla. Barke bi daal gay, Yàlla nañ ko Yàlla sotti ci ñun ñëpp, kenn bañ ñu cee ëppale, rawatina seen yaay ji taxaw ak oustaz Maam Balla Sylla nag. Jël xale yi rek def leen comme seeni doom rek. Wallahi azim, dama koy wax toujours, yaram sax day daw. Taxawu nañ leen, jàppale nañ leen, bëgg nañ leen. Suñu xol sedd ñoom guyi ci ñoom. Duñ fi ñëw ba tàggoo, heure bu ñu neex la ñu ñëw. Te saa bu ñu ñëwee dañuy fekk xale yi ci condition yi mu ñu neexee. Mosuñoo ñëw ci xale ba suñu xol metti baa ñu ñibbi am benn ñagg-ñagg. Kon nag sant nañ, gërëm nañ, ñaan nañ. Yàlla nañ dund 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 ba soxna Aada ak oustaz ñëw di muur xale yi ñuy sëy.
Amin, amin yaa rabbi. Soxna si wax na ko léegi, nee na El Hadj Ngagne Demba Sarr jiital na fi ay teraanga. Moom ku ko tudd teraanga ngay tudd. Moom tam ñu ngi koy ziar bu baax, di wax rek lii moom, ñii seeni mag fii la ñu jaar ci daara ji, jàng fi alxuraan ju leer. Tey tamit ñoom kon buñ ko defee, ñoom ñu yore daara ji ngank ko, dañuy am jaajëf. Lan ngay tàggoo jëme ko rek ci ñi nga xam ne ñu ngi lay seet?
Xanaa rek di sant sama dëkkandoo yi ma àndal nag, ñu bàyyi seen itte yëpp na ñëw ànd ak man. Jamono xat na, temps cher na, waaye dagg nañ seen itte yëpp, def sacrifice nag, ñëw gunge ma ànd ak xale yi. Kon nag dañuy sant bu baax nag, di gërëm, di kontaan ci ñoom. Sant la Baye Ndiame, Yàlla xam ne la tiit seeni sax damaa tiit, damaa affolé waa, parce que man ngañ sax dafa oyofal mbir yi, bëggu ca sonal kenn, bëggu ko woon a wax kenn.
Mais yow xam nga suñu diggante ak Ngagne.
Waaye xam naa sa digg ak moom, xam naa ko bàggee foofu laay tëjee.
Bu ñu déggee mbiram, même moom buñ ko waxul, ñun dañ cey dem, xaaruñu ci dara.
Bañ leen a sonal rek Guèye, waaye gis nañ taxawaay yi, taxawaay yi rafet na Guèye. Kontaan nañ bu baax, kontaan ci Thiénaba TV.
Macha Allah.
Macha Allah.
Donte jël na téléphone am, vraiment yëgal ñu ko, bokk ko ak ñun, ndax moom lu mu dugg rek Yàlla def na dinañ ko yëg. Kon moom tamit ñu ngi koy sargal, di ko jaajëfal. Araf bu fi xale yi jàng, Yàlla na ko fekk foofu mu toog, muy wér ak wérle, Yàlla defal ko sutura su yaatu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Looy tàggoo ak mbokk yi ngay seetaan?
Waaw, xanaa di tàggatoo rek nag, tàggatoo waat rek ci sëñ bi rek. Waaw, ndax lépp nag moom ma nag, moom moo jël xale yi indi leen, initiative boobu moo ko def. Kon lii lépp su amee moom, te it moo leen taxawu, kenn fekk ko ci xale yi, dërëmu kenn fekk ko ci, lépp lu jëm ci xale yi moom la. Du man, du keneen, kenn fekk ko ci lenn nag. Sarr teraanga ya dafa jiitu, macha Allah, oto la gaare fii.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal soxna Khoudia, di jaajëfal xale yi, macha Allah. Kon loolu lañ leen jëlaloon fii ci daara ji, macha Allah, daara ji nga xam ne njabootu El Hadj Ngagne Demba Sarr fii la ñu jànge. Di jaajëfal El Hadj Ngagne Demba Sarr, waaye di jaajëfal mbokk téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi àndoon ak ñun gunge ñu. Modou Fall Sarr la ñu àndaloon ci caméra bi ak Moussa Ndiame Gueye ci reportage bi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Wax nañ ni Serigne Madika Seck mu Serigne Jibrilu Seck moo jiite woon délégation bi, ànd ko ak Mouhamed Mbuub ak Baye Serigne Diop, macha Allah, waaye ànd ko ak ñi nga xam ni mooy njabootu El Hadj Ngagne Demba Sarr, gu góor gi ak gu jigéen gi, ñoom ñëpp macha Allah ñëwoon nañ teew fii. Mu nekk mbégte moo xam ni Yàlla na Yàlla def jàmm ak xéwal ak sutura ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.